Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki Wakaam, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell mu de asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jël nuyoo yooyu di ko teg ci loxol Sëriñ Babacar Mbàkke mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Habib, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di jël nuyoo boobu ak siyaar yi di ko teg ci loxoom, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Ba naa li nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam Cheikh Ahmadou Bamba mu mottali ko te lépp mu ànd ak sago. Di ko sant bu baax ci teewaayam ci barab bii, ndax moom gannaaw bi ko fi Cheikh Mouhamadul Habib yabalee ba noppi, bis bi day mbiram boppam ci sama digganteeg moom, ndax sama xarit la, sama baay la, sama lépp la. Kon nag Mbàkke yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Naka noonu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoulahi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Di wax ne bis bi bisam la, lépp luñ fi def ci ndigalam ak ci mbaaxam ci lañ koy defee. Di ko sant bu baax ci ay taxawaayam, na ma ko waxe woon daaw rek, taxaw nañ ci biir, taxaw nañ ci biti, jàpp lañu ci bis bi ba ñu egsi fii ñu ci egsi. Kon nag noo ngi koy sant, di ñaan sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Di sant njaboot ak Sëñ Tuubaa gi fi teew yépp. Bu ma duggee ci lim bi rek danaa fàtte, ndax fii ma toll yëkkati kàddu sax dama fee warul, ndax sama kanamu kilifa yi, waaye xol bu sedd moo tax wax rek waruma fi. Di sant mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, te loolu buñ ci tuddee monsieur le maire dana yóbbaale mbooleem kilifa yépp. Di ko sant bu baax ci ay taxawaayam, moom monsieur le maire ak ñi mu àndal ñëpp. Di wax ne bis bi jëf na ci jëf yu kawe, jëf yooyu yëpp nag mu laytaa ko yéene yoo xam ne kawe na njort ci di nemmeeku bis bi, jox ko yitte, jox ko it fulla. Te la Cheikh Abdoulaye waxoon rek, dane du sant ku ko defulul dara, man it foofu la ne, maa ngi koy sant ci taxawaayam. Nëga ni daaw fii la toog bi ma yittewoo autorisation ci terrain basket bi ñu nekk, bi ma ko waxee jaraaf Mamadou Gueye, bi mu ko waxee yëmu ci, waaye dafa ñëw sama bureau ne ma autorisation boobu romb nañ ko, ne ma bis bi lii sama yéene mooy ma taxawee ci barab boo xam danaa ci mën a jëf. Kon nag la ma waxoon jëf na ko, kon noo ngi koy sant te di ko gërëm. Di sant tamit kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, mooy jaraaf yëpp, saltige yeeg ndey ji réew, waaye di jiital ci ñoom imam bi nga xam ne mooy imam ratib bi. Ñoo ngi koy sant bu baax ci kàddoom yu rafet yi mu yëkkati ak ni mu mel ci dëkk bi. Waaye jaraaf Mamadou Gueye, maa ngi lay sant bu baax sa taxawaay, sa yitte, sa paste ci bis bi. Di sant tamit sëriñ bi, sa jëwriñ ji mu di Cheikh Abdou Mbeng, di jëwriñu Cheikh Abdoulahi fii ci Wakaam, liggéeyam ci bis bi kawe na njort. Nee naa ko bis bi dañ lay dimbale rek, waaye lépp yaa ko moom. Di sant mboolem daayira yëpp, waa Wakaam, waa Ngor, waa Rufisque, waa Kaolack, waa Tëngéej, waa Daaru Rahman, waa Ndokk, waa Mbakke, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi sant ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci, ndax bu mu fàtte te it ñii fi ñëw Sëñ Tuubaa rek a tax ñu ñëw fi. Kon nag noo ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi mu fay leen lu kawe seen njort. Di sant soxna yu baax yi, ni ko sëñ Maamoun waxee léegi rek, comme tudd na soxna yi, damay tudd seeni waajur di ay goro ci man, waaye seen taxawaay tax ma di leen sant te di leen gërëm. Mu di soxna Adama ay dara, di ko sant bu baax ci taxawaayam ci bis bi, ndax li may wax rek, Lu ne mënees nañ koo seq, waaye man yitte ku ma ko jubale rek am nga moom. Di sant soxna Faati Fall mi nga xam ne moom it noonu samay waajur lañ, di sama goro, muy ko am yitte ci man, di ko ma jàpp. Di sant soxna Faati Baawo, soxna Soodu Jóob, soxna Seene bu Caam, waaye di beral ak cant soxna Astu Mbàkke ak cité El Hadji Malick bi yëpp. Su ma duggee ci lim danaa fàtte. Soxna Cekk Sekk, bàyyiwuma kenn. Di sant baax ñi nga xam ne ñoo yoroon waxtaan wi, mu di sëñ Fàllu. Nii ma ko waxee rek, dama ne ko woon ren moom fu mu la mënoon a fekk rek danaa ci taxaw ngir nga ñëw, ngir yéene juñ am ci bis bi. Waxtaan wi kawe na njort. Noo ngi lay sant bu baax di la ñaanal sa maam doolu laa taxaw. Di sant soxna Mariam, sëñ Alaaji Baara ak mbooleem intervenant yi nga xam ne jël nañ fi kàddu wala ñu ko fi bëgg a jël. Di sant baax soxna Astu Kunta, du ko baax ku jàpp ci bis bi te taxaw ci. Di sant mbokk yëpp. Waaye bu ma duggee ci lim bi rek danaa juum. Dama bëgg a daanale fi nga xam ne fa laa waroon tàmbalee, waaye damaa xam ne bu ma fa duggee dootuma fa mën a génn. Bala ma cee sóobu nag, sëriñ bi maa ngi sant sa jëwriñ ji nga xam ne mu di sëriñ Abdul Muhayminu. Di tax du ma sori ci di ko sant, mooy sama digganteeg moom wax naa ko wax di ko. Bu ma ci duggee di ko sant mooy sant sama bopp, waaye bis bi lu fi baax moom la, ci yitteem, passeefam, taxawaayam, lépp moo ko dox te doo ko gis sax ndax bëggutu feeñ ci dara. Noonu moo ko defee nag, noonu la ko njaboot Serigne Cheikh gi yëpp defe, waaye noonu la ko njaboot Cheikh Abdoulahi gi yëpp defe. Kon nag ñoom ñëpp noo ngi leen sant, noo ngi leen di gërëm. Waaye Serigne Abdou, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la sant, di la gërëm, di ñaan suñu borom yàggal la fi loolu tam ànd ak wér. Di feddaliwaat nag la ma waxoon fii daaw rek, sama jaayante ci yow, jaayante goo xam ne deselum ma dara, jaayante goo xam ne ngir Sëñ Tuubaa rek a tax, awma dara lu koy rax. Di wax ne boo ma gisee ak boo ma gisut, sag bëgg rek lay dàkk, yéene rek laa am. Waxtu wu ma juumee ci yow, yéene ma tooñ, waaye xàmmewuma la ak sama waajur bu baax ba fi newoon. Te yow sax nga far may sa bopp lu ma amutoon ci moom, ndax ci yow laa xame ne am naa ci moom dara, yow ci yow laa xame ne am naa sëñ bi dara. Kon nag maa ngi lay sant di la gërëm, di feddali sama laxasaay ci yow ak sama jaayante. Di wax ne saa yoo ma gisee may ñëw, na la wóor ne sama xel ak samay xalaat bàyyi naa ko. Saa yu ma egsee ci yow, la may bëgg rek mooy sag bëgg, la may daw mooy sag bañ. Maag mboolem lu ma am foofu laa nekk. Boo ma gisee boo ma gisut, na nga xam ne cofeel gi ak bëgg gi ak yaakaar gi ak wóolu gi ak doyloo gi ci yow rek laa ko bàyyi. Yaakaaruma kenn ku dul yow. Te loolu la tax ma def ko, ay firnde rek laa ci am, ndax gis na nga topp woon sëriñ bi ak ni nga mujjee. Ndax bi fi sëriñ bi nekk bëggoo dara, xooloo dara. Maa ngi koy rappelé wu ca keppaar gi ca nga daan yendu ngir di xeeñcu ak bëgg-bëggu sëriñ bi, te loolu tee mooy lànc. Tabax nga sa kër ba mu am nangami at te añewoo fa, réerewoo fa, ngir di toog ci keppaar ak sëriñ bi di fa xaar ndigal ak di ko wattu. Loolu ak bëgg ak jàpp rombul loolu. Toog naa tamit ci sëñ bi bis laaj la ñuy waxtaan ci lu la sëriñ bi yéeme, ba ma déggee say wax ca laa xam ne bokk na ci la la gën a yéem sëriñ bi. Nga ñëw ci moom bis ne ko dama bëggoon bala laa nit a ñaan ci dara jaar ci sama kaw jàll ba noppi, ngir yéene ak passif ak feeñal goo bëgg a feeñal sëriñ bi ci xamal ko ne ko yaa ma gënal sama bopp. Waaye keroog danga maa wax baat boo xam ne baatab taalibe la, baatab ku baax la, mooy sëriñ bi dalaa tontu ne la Abdou xam naa la. Nga ne xam naa la jooju de, comme yow sëriñ bi xam na la, loolu doy na la. Loolu it Mbàkke sarak yépp ñoo ngi koy bàyyi xel. Keroog bi fi sëriñ bi jógee, mbir mi daa waroon doon lu diis lool, mujj woyof ngir sa pas-pas ak sa yitte ak ni nga doxale. Ba ñu bokkoo dajale Dangaa wax ne sëriñ bi de mën na maa ëpple, waaye ëpp may yéene ci njaboot gi. Te loolu la nga ca doxal ba ñu nekk sëriñ bi sax amuñ ko woon. Loolu nag dees na ko wax, dees na ko seede, di seedeel mbooloom yépp, di seedeel àdduna sépp ne na ngeen dalal seen xel bu baax ci xam ne sëriñ bi ku fi bàyyi mbooleem lu mu waroon a taxaw gannaawam taxawoon na ko. Nun ni nga xam ne noo di ay rakkam, mérewuñ ko, jéppuñ ko. Kenn ku ne la nga am ci sëriñ bi jox na la ko ba mat sëkk, deseelu la dara. Keroog bañ toogee daf ñoo njëkk a wax ne lu waay bëgg bàyyee naa la ko, lu waay yittewoo tam na ci man jëlal, yor ñëpp, yor suñu ndey. Loolu nag fa la bëgg mën a yem, fa la jàpp mën a yem. Li tax ma di ko leeral nag ngir ngeen dalal seenam xel te xam ne sëriñ bi bàyyiwu fi cuune, ndax liggéeyutoon liggéeyub cuune. Lii mu fi bàyyi, kii mu fi bàyyi mat na sëkk lim doon. Mës sa bëgg dara. Ba fii may waxe yow, lii yitteem mooy sàmm li fi sëriñ bi bàyyi ak taxawu ko ak wattu njaboot gi. Lépp lu sëriñ bi tegoon benn, yokk na ko ba muy fukk. Kon nag maa ngi sàkku ci ñépp ñu ñaanal ko te xam ne sëriñ la, ab royukaay la, ab wéeruwaay la. Di nit ku baax, di nit kuy digluy xalaat, di nit kuy diisoo. Day diisoo ak i rakkam, di waxtaan ak ñoom, di leen wan ak cofeelam, di leen wan ak ñeewantam, te teg tànkam fa ko sëriñ bi tegoon. Ndax dafa wax ne lépp loo xam ne sëriñ bi da koo bañoon dama koy bañle, lépp lu mu bëggoon dama koy bëggle. Loolu nag jàpp naa ne fa la bëgg mën a yem. Ñun ñëpp saa yu jug jiital ay rakkam, ànd ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Loolu kon noo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko kàttan, dolli ko tawféexal. Loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati, di ko tëjee nag di wax ne sëriñ bi man maa ngi nii, maag saak njaboot, saa waa kër ak képp koo xam ne sopp na ma sama yaakaar ci seen loxo. Jébbalu goo xam ne deselatuma ci dara, jaayante goo xam ne deseluma ci dara ngir Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci Sëriñ.